Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Face à Azoukara. Azoukara face à Usine Technique, troisième combat de la soirée. Azoukara face à Usine Technique, troisième combat de la soirée. Aujourd'hui, samedi 25 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur. Usine Technique moo jàkkaarloog ñun, Azoukara moo ñu won ginnaaw. Azoukara, Usine Technique, attention. Azoukara face à Usine Technique. Troisième combat de la soirée, attention, Usine sànni na ku léegi. Azoukara, Usine Technique. Troisième combat de la soirée aujourd'hui, samedi 25 novembre 2023, on est à l'arène nationale, le promoteur Ablaye Diakhaté, attention, Azoukara yee, Azou takk na ko, attention, Usine Technique. Usine Technique, Azoukara. Troisième combat de la soirée. Eh, wow! Daan na ko! Daan na ko, daan na ko, daan na ko! Usine Technique daan na ko! Wow, jël bi rëy na! Jël bi rëy na, jël bi leer na. Jël bi amul benn werante. Usine Technique daan na Azoukara. Waaw, troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Usine Technique bëre na bëre bi, daan na Azoukara, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Troisième combat de la soirée.
Usine, nuyu nañ la.
Fay nañ la ma.
Ndax félicitations.
Merci beaucoup.
Ayca, ñëwoon ñu ci combat bi.
Matu, dama am doole te dama mun bëre. Barke Serigne Touba. Mais Matu, am naa lu ma métti, barke Alxuraanul Karim. Damaa ñëw ba ci stade bi, ñu ne ma Azoukara yaa am dafa gaañu. Barke Alxuraan, am naa lu ma métti trop. Maa ngi koy mosaw coono bu baax a baax. Combat dafa métti. Nga teg ji sa yaay gaañu. Dafa métti trop. Dinaa fa dem nag. Waaw, ndax lii sport la rek, bu jeexee jeex na. Waaw.
Ayca, ñëwoon ñu ci bëre bi.
Non, dama mun bëre. Xam naa ne maa ko mun fuuf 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 te maa ko ëpp doole, barke Alxuraan. Bokkuñu. Fi ma jaar moom du fa mënu faa jaar. Matu, nañ ma jox mbor yi. Nañ ma jox mbor yi, bàyyi tayoor yi, tayoor yi ni may jox.
Newoon nga ma buñ ma joxee ndaanaan ma daan ko, ci la moo tax may dem ndaanaan.
Moom dama xamoon ne ndaanaan la, ma jël ko pour daan ko. Mbor laa, Matu. Mbor laa, nan ma jàppale te waa Jaxaaw dañ may seetaan. Jàppale ñu ma. Barke Alxuraan, amul benn maire am autorité bu yëkkati xaalis jox ma.
Say fans club kese ñoo lay jàppale.
Kese ñoo yëkkati seen xaalis di cotiser seen 200, seen 100 francs di jënd billet. Loolu dafa métti. Billahi.
Ayca, ñan ngay sant ci combat bi?
Maa ngi sant madame Diouf, kooku Maris la nekk. Waaw, di sant tamit suñu jawrin bi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Ibrahima bu Wasaare Lamb, di sant sama dëkk Saraar bi ma xam ne foofu laa juddoo, yaroo fa. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Jaajëf Matu, kontaan naa. Di sant yow tamit bu baax a baax, ndax bu ñu tolloo fii yow la. Jaajëf.
Ayca, jaajëf.
Ok, waaw.
Ayca.